Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu, jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, amnistie, maanaam baal leen li ñu leen di toppee tax ñu ñàkk seeni droit civique ñeel Khalifa Sall ak it kii di Karim Wade. Loi bu ni mel du ay nit a ko tax a jóg, waaye ay fait. Professeur Ababacar Gaye, xelam màcc ci wàllum sarti réew, maanaam constitution, am na ay leeral yu mu ci andi. Li ñu mébét, maanaam réhabilité kii di Karim Wade, Khalifa Sall, am na nu ko askan wi gisee. Kaddu yi dañoo woroo, ku ci nekk ak jàngat ba nga ca am. Mamel Aviation, askan wa toog nañu 6 fan amuñu ndox. Donte sax ndox ma ñëwaat na, waaye li ñu bëgg mooy ñu lijjante problème ba ba faw, ndax sonn nañu ci ñàkkum ndox mi. Ca kër ñanga ca Touba moom, courant ba fa dëkkee xuy kamac ak tàngoor wa, askan wa ne le watunu. Tey la bés bu ñu jagleel xol ak feebar ya ca aju. Seetlu bi mooy ci Sénégal, ñetti nit yoo jël kenn ka am na feebaru tension. Xibaar bi ti réew daan ci ànd ak Fama Dione, tàggat yaram Soda Thiam, yéeni kay yeeg Serigne Saliou Seck, gis-gis ak RFM. Ban njeexital la amnistie gi ñu namm ci Karim Wade ak Khalifa Sall mën a am ci langum politique bi? Loolee la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi. Aliou Ba moo féetee ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
Ñu leen di nuyu mbokk yi, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Amnistie, maanaam bàlleel la ñu leen di toppee ñeel Xalimba Karim Wade ak kii di Khalifa Sall. Loi d'amnistie nag, bu ñu ko waxee, du ay nit a ko tax a jóg, waaye ay fait. Bu ñu sukkandikoo ci constitutionnaliste bi di professeur Ababacar Gaye, moom nee na amnistie mënuñu ko limiter rek ci mbirum Karim Wade ak kii di Khalifa Ababacar Sall. Am na leneen lu mu ci dolli ci waxtaan gi mu seq ak Alaaji Njogu Jéen.
Loi d'amnistie ñu tëral ko ci article 67 bu constitution bi ëpp doole fuuf grâce. Bu fekkee ne grâce mi ngi jëm ci wàllum daan yi, amnistie moom mi ngi jëm ci wàllum ni ñuy toppee nit ki di koy nenal ci diir bu ñu tëral. Professeur Ababacar Gueye constitutionnaliste la, nekk tam jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Loi soo koy def, da nga koy def mu jëm si ay fait, ay acte, ay yu nu def. Moo tax amnistie, kenn mënul ni Karim Wade, Khalifa baal na leen, déedéet. Yi leen doon tuumaal yëpp léegi teggi nan ko, déedéet. Dañu naan si diggante at bi ba at bi, lépp lu si nit def te mu jëm si mbirum luubal alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, yooyu yëpp dindi nañ ko. Nit ñooñu ñëpp baal nañ leen, kenn dootu leen toppati si mbir yooyu. Mais nag si diggante boobu day nekk diggante boo xam ne li ñu si doon toppee Khalifa ak Karim daf siy nekk, ndax Khalifa ak Karim ñoom tamit ñu mun leen baal liñ leen doon tuumaal si période boobu.
Laata ñuy xam période boobu nag jëm ci projet de loi d'amnistie bi ñuy xaar, moom juriste bi mi ngi leeral coow li ñeel mbirum ndax Khalifa Sall ak Karim Wade danoo ñàkk seeni droit civique et politique am déet.
Am na daan yoo xam ne suñu la ko daanee rek day ànd ak sa perte sa droit civil ak politique, da nga koy pertaal. Léegi nag yenn sa daa gis juge yoo xam ne dañ koy wax, am na juge yoo xam ni duñ ko wax si kii bi, mais am na daan yoo xam ne moom suñu la ko daanee perte nga say droit civique ak politique. Comme daanu si affaire détournement de deniers publics, yenn diisaayu daan bi su si amee, kooku da ngay perte say droit civique ak politique.
Bokk na ci loi d'amnistie yi gën a siiw ci taarixu Sénégal, loi d'amnistie bi ñeeloon Mamadou Dia ak i ñoñom ci atum 1976 gannaaw coowal coup d'état bu 1962. Beneen loi d'amnistie amoon ci atum 2005 ñeel Clédor Sène ak ñi ñu tëjoon ci mbirum boomuk àttekat bi di maître Babacar Seye. Waaye duñ fàtte tam loi d'amnistie bu 2004 jëm ci nit ñi nga xamante ne seen loxo dafa taxoon ci ay waa am ca Casamance.
El Hadji Ndiogou Diène, njiital ONG 3D bokk ci société civile, moom nag mu ngi rafetlu dogal gi njiitu réew mi xibaar daal di amnistie kii di Karim Wade ak Khalifa Sall. Waaye nag kii di Moundiaye Cissé yokk na ci ne li gën ci jamono ji mooy ñu réviser code électoral bi, su ko defee ñi nga xamante ni ay détenus politique la ñu dootuñu ñàkk seen droit civique seen giiru dund. Ñu teewlu ko.
Loolu dafa nekk lu jaadu, lu ñu waroon def sax bu yàgg, ndaxte déjà niñ ko ñàkkee du ñàkkin bu jaar yoon, ndaxte da jaar code électoral bi, boo ko xoolee, boo ko boolee code pénal ak code de procédure pénale, mayewul woon ñu ñàkk seeni droit. Donc dafa amoon insuffisance si suñuy texte yi, maanaam si suñu charte tënk élection. Alors donc lu rafet la parce que dina indi gën a yokk jàmm ci réew mi. Alors mais waruñu ko yemale ci affaire Karim ak Khalifa, dañu war a jël foofu, parce que li ñu war a def mooy ginnaaw amnistie bi ñu xoolaat suñu code électoral ba nga xamante ne ginnaaw li weesu nii dootul amati nit, eh bien ñu koy ñàkkloo ay droit am ala kuli alin quoi, maanaam ala kuli ba yow mi din quoi. Je veux dire.
Mu ñàkk ko à vie, parce que li nga xam ne moo doon problème ci mbirum Karim ak Khalifa mooy nit ki ñu condamné ko mu tëdd, ñu ba buñ ko bu penam jeexee ba pare, mu continuer bañ a nekkati électeur, bañ a nekk candidat. Te loolu code électoral bi mun na ko soppi. Dialogue politique bi defoon na ci ay propositions. Je crois que mbir mi waruñu viser rek ay personnes muy Karim ak Khalifa, dañ ko war a yaatal ba nga xamante ne ëllëg aussi ku yu mel nii dal doo perte droit ba ala kuli.
Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, li ñu mébét nag maanaam réhabilité Karim Wade ak Khalifa Sall, am nañu ko askan wi gisee. Kàddu yi dañoo waroo, ku nekk ak jàngat ba nga ca am. Reportage Sabel Olivia Diagne.
Baye Fall bu ñu fekk ci buntu atelier pour moom li pexe bu jiitu réew mi teg la ngir préparer terrain bi.
Situation bi moo grave, dafa créer un opposant extrêmement dangereux contre son système et contre la France elle-même. Liquider Khalifa Sall, liquider Karim Wade, mu am un vide politique. Léegi la jeunesse léegi derrière un anti-système. Ñu dem élection locale, élection législative, ñu confirmer. Assemblée bi léegi actuellement dafa digg doomu. Léegi xam nañ actuellement Mimi Touré génn na, dafa affaibli, xamatul fu mu jëm. Il faut que mu wutal wujj Sonko, libérer Khalifa Sall pour tas Yewwi, waaye du mbaa xam de.
Sëriñ bi Gueye ñu ngi ko fekk ci naaj bi, mi ngi ñàkk ba toy xeeb. Moom lu mu xalaat mooy ñu fexe ba jàmm am te bàyyi askan bi ñu tànnal seen bopp.
Bu ma rafetlu la décision boo xam ne la dina tax Sénégal nekk ci jàmm, parce que lu nekk balaa nga koy tal da ngay am jàmm. Démocratie la ñu wax, population bi ñooy xool seeni njiit, dem sànni seen carte ku leen neex. Man si li ma gisoon sax mooy même parrainage buñ ko mënoon a dindi, ah, comme ça ñëpp a samp seen ndënd, incha Allah ku war a jiite nga jiite, ah, ñeneen ñi jàppale ko te ñu bàyyi aussi, parce que il faut pas dire que la gestion de Macky dara baaxu si. Macky defar na yu baax, mais am na yu ñu war a améliorer. Ñu bañ a jiital la personne, mais ñuy jiital dëkk bi, la patrie. Waaw, man daal defe naa ni nañu baal ñëpp, ay Khalifa, ay Karim, ba pare nag ñu bàyyi ñëpp ñu participer aux élections et c'est aux Sénégalais de décider kan mooy jiite réew bi.
Ci bile situation xalaat gi dafa daal di sax wute, même su fekkee ni am na ñoo xam ne jàpp nañu ni li ñu mel mën na indi dal ci tension politique fii ci Sénégal.
Ñu wax ci kii di Kaliphone Sall te placé nañ ko garde à vue ci suba tey. Lañu ko woolu woon ci fajar gi. Gendarme ya ca Ouakam ñoo ko woolu woon, war ko nag déglu. Mu di woon sax audition bu mujj ci li dox digganteem ak kii di Adja Thiaré Diaw. Ba mu yegsee ca lañ ko notifié garde à vue ba. Jamono ji defeere nañ ko ba ma nga ca kaaf ba di xaar rek ëllëgam nan lañ mujjee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo ci Libération online. 8 minute simili moo tegu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ca Vélingara, wax ci soxna si nga xamante ni dafa doon mucc, mujj ñàkk bakkanam, waaye liir ba dund na. Njabootam nag ne ñu dañuy kalaame mbir mi ci yoon, ndax dañ gis ni daal mbir mi càggante am na ci. Am na sax ñu bokk ci société civile ñoo xamante ni jóg nañu ngir jàppale njaboot ga. Abdoulaye Diallo.
Mbirum jigéen bi ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu wasine ba pare moo lëmbee xibaar yi ci département bu Vélingara. Ay mbokkam ñoo jàkkaarloo woon ak taskat xibaar yi ngir ñaawlu mbir mi.
Ordonnance boo xam ne gisuñu ko Vélingara, ñu ne amul ci pharmacie yëpp laa dem, dama doon daw di dem, mais mu nekk loo xamante ni dafa bette, mu nekk loo xamante ni ku ci jëwul mesure depuis léegi da ngay guddee àll, da ngay xam ne ni tey ñun ñu ngi si danger, ñu ngi si problème, ñu ngi si loo xamante ni tey ku ci jëwul mesure di nga xam ne hôpital Vélingara bii di nga am problème foofu, parce que tey non opéré wuñu, parce que jur na, mais dañ ko forcé, parce que da doon saigné. Saigné nag boo ko gisee lu koy indi moom mooy dañoo forcé juddu bi. Xale bi boo xoolee da doon saigné ci morgue bi, da doon saigné buñ ko yóbbee tamit ci armeel. Kon moo lay wone ni yow jëluñu responsabilité yoo xamante ne tey comme loolu moo doon war.
Dañoo fas yéene yóbbu mbir mi fu mbaxane doone benn.
Parce que egguñu sax si Njankundaara mu gaañu. Kon lii tey ñëpp war nañ ci jël mesure. Lii ñëpp tey dañ xam ne ni carrément justice dina am. Lii duñ ko bàyyi, justice dina am te dañ def justice incha Allah. Waaw, am na loo xam ne nag loolu dañ koy def en autre manière. Waaw, wax bi nag du bëri comme ñu maa ngi nekk si dëj. Li ma mën a wax mooy justice dina am te lu ma gën a gaawee justice dina am. Hôpital bu Vélingara lañuy porté incha Allahu rabbi.
Ñi fi ngànk wàllu wérgu yaram askan wi nanguñu addu ci mbir mi. Pour ñoom li mbokk aji ndem si Yàlla ji wax dañu leen si sosal. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Mamel Aviation quartier la bu nekk fii ci Ndakaaru. Askan wa toog nañu 6 fan amuñu ndox, donte sax ndox ma ñëwaat na, waaye li ñu bëgg te wax ko moo di ne ñu lijjanti mbir mi ba problème bi daal ñu lijjanti ko ba faw bu mbañatee dellu si, ndax ñàkkum ndox sonal na leen. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Fii ci quartier Mamel, kenn ku ci nekk daal di xëy di dox say soxla. Mouhamed Niang Ay atam war a toll ci 40, xees loolu, ñu fekk ko ci buntu këram, mu ngi ñuy wax rek jafe-jafe yi mu dund ci 6 fan yi ndax ñàkkum ndox mi.
Nit mënut a dund sans ndox. Déjà pour dem ci douche bi, tant que da nga koy calculer, da ngay bëgg dem douche, mais da ngay dem uti ndox ba pare doog a dem douche, tu vois, ak yeneen ak yeneen. Ñu ngi ci biir centre ville bi, ñu ngi Dakar, ñuy manqué ndox. Waxuma la sax région yi sax waruñu manqué ndox, rawatina Dakar.
Ci bileeg diwaan ba tey ñu daal di fi taseek kii di Ismaïla Traoré, moom it muy daal di dëggal yile kàddu.
Bu ndox amul moom dina metti trop ci population bi, surtout fii Mamel. Je ne comprends pas quoi, parce que yeneen quartier yi man day am ndox, pourquoi fii du am ndox? Souvent tamit ça arrive ci quartier bi quoi, je ne sais pas pourquoi.
Maguette Niang, ay atam war a daal di toll ci 30, nekk njaboot, mu ngi ñuy wax moom it li nga xam ni jot na koo daj ci ñàkkum ndox mi, moom ak njabootam.
Vraiment métti na. Ñun ay mère de famille la, nga dëkk ci kër goo xamante ne nii yéen a ngi nekk ci 10 personnes jëm kaw, ndox amul, ñu xëy bëgg a sangu, bëgg a fobeere, bëgg a raxas, bëgg a togg, bëgg a fóot, doo am ndox. Guddi ba guddi la ñuy am ndox. Ay 3 heures du matin, 4 heures du matin ngay jóg di yàq sa nelaw, di root di teg, te boo xëyee balaa ngoon ndox mi jeex.
Li ni mel nag mu mel ni sax dañ koy faral di gis ci quartier aviation, daal dinay bëri loolu, ba tax na sax nag ñoom askan bi nekk foofu ñuy daal di woo rek nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Sen'Eau, ñu daal leen saafaraal seen jafe-jafe bi nga xam ni ñu ngi koy daal di dund saa su ne te mu jëm ci wàllum ñàkkum ndox.
Ca Mérina Ndaxaar naka noonu it ñàkkum ndox ba tax na ñaa fay ay maraîcher la ñu jiw yëpp ne ñu ma ngay yàqu, ma ngay yàqu. Forage bi nga xamante ni moom mooy alimenté dëkk ya nag mënatul wala boog attanatul demande ba yokk ci nag ndox ma dafa ñëw gën a cher. Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Mbaaleen Mbaal, nekk ci commune bu Mérina Dakhar. Fii de 23 dëkk ñoo génn di fësal seen naqar. Forage bi nga xamante ni moom moo samp ci dëkk bi, nee nañ waaye defal Yàllaa leen ko fi defaloon, amuñu ci woon benn jafe-jafe. Tey jii de ñu teg ko ci yeneeni loxo, jafe-jafe yi tàmbali fii ci gox bi. Basirou Baal moom mooy chef de village bu Mbaaleen.
Ndax ki ko fi andi, baayam dafay jàngi alxuraan, mokk fi alxuraan, mu juddoo fi, mu ñaan ko ba andil nu ko. Forage bi dox ba am 20 at ak nangam, ñu xëy xëy ni waa Aquatech fam nañu forage bi.
Jàmbat li benn la, nee nañ forage bi de ndox mi muy joxe de doyul, rax ci dolit facture ndox yi ñu leen di jox daanaka dafa jéggi dayoo, te nee nañ mënuñu koo fay. Mame Mbaye Fall moo yor seen kàddu.
Waaye ay baykat lanu te yaakaaruñu lu dul mbay. Bu ngeen gisee nu jéngu, danoo gis lu nu xamul, ndax 20 at forage bi am na ko fi. Am na jafe-jafe yu ñu andil yooyu mënatuñu koo dund.
Facture yi ñu leen indil, ñoom ñëpp dajaloo nañ te nee nañ duñu ko fay. Cheikh Tidiane Amar.
Suñuy facture mi ngi ci suñu poche, incha Allah duñ ko fay. No facture yi dafa cher, jéggi na dayoo. Par exemple boo daan fay 20 000, yaa ngi fay léegi ay 30 000. Am na ci facture yoo xam ne triplé na ba dem 40 nangam mille. Waaw, ci dëkk kaw yi. Suñ forage organisé woon nañ ko, defar ko ba muy fay un mètre cube 200 francs, mbalka yi ñu koy fay mètre cube 150 francs. Léegi ñun ñu ngi ñuy fay mètre cube 250.
23 dëkk yi nga xamante ne ñoom la forage bii di nandal askan wi, nee nañ dañoo fas yéene dox ay kilomètres dem ci sous préfecture bu Mérina Dakhar, jébbal ak kayit sous préfet bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ca Kër Ñang ga ca Touba moom courant baa fa dëkkee xuy ka màcc ak tàngoor bi, askan wale mënatuñu nelaw ba yandoor. Am na yeneeni doléance yu ñu ca raax. Papa Balla Gueye.
Ci naaj bu tàng la askan wi daal di bootu ci kuréel gi ñu naan association ànd taxawu Kër Ñang, daal di génn di ñaawlu coupure courant yi nga xamante ne bari na fa lool. Coupure yoo xamante ne yàgg na fa sax ba ñu ngi waajal màggal Tuuba bi ba tey. Loolee nag kii di mbay lay yore kàddug association ànd taxawu Kër Ñang di ko ñaawlu.
Mooy ne poste courant bi électrifié en fer day masse durant l'hivernage, ñu bàyyi ko fii. Ñu ngi interpellé état bi. Waxuñu sax les pertes matérielles li nga xam ne moom lañ perte durant le màggal, suñuy frigo, suñuy ndawal, suñuy bagages yi nga xam ne yooyu yàq, suñuy gan yi nga xam ne toppatoowuñ leen niñ leen war a toppatoo. Waaw, li ko yàq mooy coupure boo xam ne amul limite.
Yeneen ci ay jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy yëkkati bokk na ci wàllum assainissement bi, mu doon loo xam ne jàpp nañ ne kilifa yi taxawuñ ci, donte jege nañu lool bassin Kër Ñang bi lay. Daouda Niass di ko xamle.
Ñun bokkuñ ñu koy feesal. Bu fekkoon ñun dana bokk ñu koy feesal sax, bu feesee ba rëdduwaat si ñun, ñu xam ne ndox mi moo bari dem ba dellusiwaat. Mais yeneen gox lay jógee di ñëw, bu feesee ñëw suñu biir kër. Ñun amuñu ci benn taux boo xëyee am nañ ko mu muy dem foofu, ñun amuñu ko. Li ci gën a métti nag mooy tëli bi nga xëyee defe naa ñu ko nga xëyee daf ñëw wër corniche bi, maam ndox mu daan jàll mënatut a jàll. Bu loolu jàllee mooy napp bi ñuy wax mi ngi biir Touba, nan xam ne Kër Ñang la njëkk a déclenché. Man mi di wax yow, suñu biir kër ndox yi ci biir appartement yi lay génn.
Jafe-jafe yu bari, ñàkkum ndox bi doon loo xamante ne gën na ko mettil. Loolee sax tax na jigéen ñi jamono ji nelawatuñu ba yàndoo, ñu sukkandikoo ci soxna si di wuyoo ci turu Ami Ndiaye.
Forage yi bari na mais benn doxut, sonn nañ. Ndox muñ naan amuñu ko, dañuy dem wari ko dem di ko jënd feneen, sonn nañ.
Ñoom ñu jàpp ne kilifay dëkk bi dañ leen a fàtte, kilifa diine Yi la ñuy jox bopp di woote wàllu ngir lu fexe ñu daal leen di jàppale ci mbir mi, ñu am itam nekkin wu gën a mucc ayib ci diwaanu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pape Balla, fu soriwul dara Touba di Mbàkke, foofu nag ay jafe-jafe la ñu fa nemmeeku ci installation courant ba fa. Tax nag askan wi yëkkati seen kaddu, ndaxte nee ñu li ci gën a doy waar moo di poste de santé commune ba da ko laal. Association Xalaat Santé nee nag war nañ ci jóg balaay lambaya ñaaw. Ñu ngi doon jox sax ay médicaments ak yeneen i matériel structure de santé ga. Papa Ba, Pape Mbaye Diaw.
Ci poste de santé bu Mbàkke nag, association Xalaat Santé ay njàqare la am ci installation électrique yi ni mu demee. Cheikh Tidiane Ndiaye nekk président association bi di xamle ne jafe-jafey courant yooyu mën na indi ay jéeya fii ci hôpital bi.
Centre de santé bi, ba ma ko xamee ba léegi gisuñu lu bari lu fi changé. Kon nag état bi war naa gestu centre de santé bu Mbàkke bi. Déjà courant bi fi mu ni stable, day coupé ak coupé waat, te maanaam li ko waral mooy capacité bi nga xam ne moo fi nekk amul doole. Waa jéem ñëw nañ fii ba xool installation courant bi fi nekk, mais vraiment biñ dikkee sax ñoom dañoo jaaxle ci courant bi, parce que dañ ne courant bi vraiment ni ñu ko installé nii, il faut maanaam ñoom ñu seetaat ko bu baax a baax. Li dal ci maanaam hôpital yeeg centre de santé yi ak li ñuy xew, buñ sañoon du dal ci su Mbàkke gii.
Ci poste de santé boobu nag, agent yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir faj askan wi. Ki ko xamle di ko topp ci médecin chef bi, waaye docteur Fallou Diagne di xamle ne jot na nag poste de santé bi ñu gën koo dooleel ci wàllum jumtukaay yi.
Lépp loo xam ne ni suñu man-man egg na fa, ñu def ko. Lépp loo xam ne ni tamit laaj na ko tam, ñu def ko. Donc bu ñu demee ba xam ne nag leneen moo si def, ñu maanaam li ñu war may, maanaam jàllale la fenn, ñu jàllale la fenn. Waaye tamit fi ne nii daal, li ñu gënoon mooy lépp loo xam ne malade soxla ko, ñu fexe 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 ba mu ñëw fii Mbàkke. Bu boobaa dina yombal ñëpp, maanaam aji fajikat gi dina ko yombal, aji kiy déplacé tamit dina ko yombal.
Association Xalaat Santé daal di jébbal poste de santé bu Mbàkke médicament yu bëri ak matériel médical boo xamante ni mën nañ koo jëfandikoo. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Autorités yi li ñu bëgg mooy fileeg atum 2025 ñu ñëpp am courant. Bëgg nañu yóbbu ci lu toll ci 350 dëkk. Bëgg nañ fa yóbbu courant fileeg atum 2025. Ministre gi ñu dénk wàllum pétrole ak lépp lu jëm ci wàllum énergie yi nag, ni ki tey ji la ko xamle, nee na daal dañoo bëgg a sukkandiku ci gaz bi Sénégal amee ngir wàññi njëgum courant gi. Aminata Ba teewee woon na ndaje gi ñu doon amal tey mu ñeel revue feuille de route secteur courant bi. Ñu ànd.
Fexe ba ñëpp jot ci courant fépp foo mën a nekk ci biir réew mi. Autorité yi nag bëgg amal lu ni mel fii ak atub 2025. Loolu nag nekk mbëbëtu ndaje bi ñu daal di amal ci secteur de l'électricité bi. Sophie Gladima di joriñ bi wàllub pétrole ak énergie.
Si réewu taax yi lañ doon faral di gis courant, mais dañu seetlu ne si gox-goxaan yu sori yi courant amu foon. Mu ne moom su sañoon d'ici 2035 gox-goxaan yooyu yëpp am courant, mais moom sax léegi dafa ne xaaratul 2035, dafa bëgg d'ici 2025 ñu am accès universel. Ñu ngi si nag taxawu di si amee jéego. Programme bi dina si jàpp, mais am na yeneen partenaire au développement itam yoo xam ne ñu ngi siy jàppale.
Joriñ bi di ci yokku ne exploitation gaz dina tax ba ñu motal bile projet.
Gaz boobu nag dañu ne ñun tamit dañ ko nar a jëriñoo, ndaxte xëj na li ñuy def fu mu nekk nii njëg bi dina yomb, mais suñu jëlee gaz bi c'est lay gën a encore néew. Loolu nag moom mënuñu ko am, Yàlla may ñu ko, ñu taxaw naa ñu doo leen ko jëfandikoo. Suñu sañoon courant bi dafay bari, yomb te fu ne nekk qualité. Que d'ici maximum octobre ou bien novembre, li nga xam ne moom la ñu xaar pour tàmbali liggéey bi, pour décaissement yi gaaw, ñu jàppale ñu mu gën a yomb.
Gën a doole la régulation yi, acteurs yi nag fas yéene amal ay réformes ci secteur de l'énergie. Diatourou Ndiaye di ministre di secrétaire général adjoint bu présidence de la République.
On va filialiser la Sénélec.
Dinañu liggéey ngir defal Sénélec ay filiale. Dana am benn société boo xamante ni mooy toppatoo wàllum transport bi ak beneen boo xam ne mooy toppatoo wàllum séddale gi. Dana amit ñetteelu société boo xamante ni moom mooy toppatoo wàllum production bi. Boole ci nag dana am réforme boo xamante ni danañu ko def ngir gën a ñoŋal liggéey bi, te sax privé yi danañu mën a bokk ci mbirum transport bi.
Entrer dans le transport.
États-Unis di gunge réew Sénégal ci wàllub koom-koom ci bile projet ñeel secteur bu électricité.
Aminata Ba, tey jii alxames mooy ñetteeli fanu grève concessionnaire du nettoiement, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo moomee camion mbalit yi ca Yoff. Nag grève boobu ñu ngi ko tàmbalee sentir, ndaxte am na benn site boo xamante ni ay xaal lañ fa doon jaay. Jamono ji dañ ko soppan ji bërëb bu ñuy teg seen mbalit. Mbir ma mujj dem sax bay jéggi dayoo, mujj jaaxal askan wa. Reportage Ajaratu Raki Diagne.
Démb rek lañ fi ñëw, waaye jalu mbalit yaa ngi fépp. Ibra Dia nekk marché bii ñuy jaayee xaal, Ne situation bi metti na torop, waaye nangu na muñ ba ci kanam.
Bi ma laajtee, ah, xam naa ne ñoom xëy na am nañ ci ndigal daal pour man fee dugal loolu, mais jotewuñu ak ñun dara daal. Ñun ñu ngi ci côté biñ nekk, ñoom ñu nga fële ca kaw. Seen oto buñ dikkee dañ ñuy romb jàll. Ci liñ wax nag, dañ ne pour 2 fan la, loolu lañ wax. Liñ ñu tegal ñun mooy ne intérêt public lañ ñu tegal, mooy ne maanaam ñoom buñ jëlul seen matukaay, dëkk bi mbalit mi day déborder. Bon, te xam nga loolu buñ la ko waxee en tant que responsable di nga num tudd, malgré am na ay risques, parce que bon, xet bi jóg yu demee noonu.
Abdoulaye Déthié Faye di coordonnateur départemental UCG ci Ndakaaru ni situation bi ni mel léegi mu jeex.
Du ma ne fii décharge la, fii benn site de transfert la. Dañu am ay concessionnaires am dañu dem en grève, te ak seen grève bi on est obligé maintenant de trouver un système de résilience, à savoir naka la ñuy def ba atténuer impact bi nga xamante ni moom moo nar a am au niveau de la. Donc ñoom casseuses yi mooy camions yi def ramassage, bu ñu demee ci dëkk bi def seen ramassage ba pare, la ñuy dem ba Mbëbës, d'autant plus que on n'a pas assez de véhicules. Léegi le peu de véhicules bi ñu am, dañ koy jéem a rendre efficient en rapprochant le point de dépotage. Mais boo gisee coin bi ñu yem ni ak par rapport ak ñun fi ñuy def ni, y a une certaine distance, et ci biir distance boobu aussi ñun boo gisee par exemple pelle bi taxaw ni, tout ce qui devrait être sensibilité de débordement da koy dégager à l'intérieur. Bu fekkoon dañ ne ñu grève bi jeex na, ce sont les agents qui vont venir def benn nettoiement de fond. Bu ñu la ñëwoon ne la que fii la ñu tegoon site bi, da nga naan c'est pas possible.
Grève concessionnaire yi, maanaam ñiy for mbalit yi, tàmbalee ci talaata bi ñu weesu, tàmbalee naa am njaaxital ci alam gi. Ñuy yaakaar mu jeex, waaye jalu mbalit yi tàmbalee feeñ ci dëkk bi.
Ajaratu Racky Diagne, tey la bés bu ñu jagleel xol ak feebar ya ca aju. Seetlu gi mooy fii ci Sénégal, ñetti nit yoo jël kenn ka am na feebaru tension. Thème bi ñuy waxtaanee ren mooy dafa jëm ci wàllum sensibilisation feebar bi. Mounir Dia mooy secrétaire général Société sénégalaise bu yëngu ci wàllum cardiologie. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Awa Mbaye.
Feebar yu bëri yuy dal mag ñi, li ko indi mënoon nañ ko artu ba mu bañ ñu dal, te li tax ñu war ko artu dafa war a commencer biñ nekkee ndaw. Ba pare boo teggee mag ñi aussi, ndaw ñi seen bopp dañ am feebar cardiaque yoo xam ne ndaw ñi lay dal depuis buñ nekkee liir, am yoo xam ne buñ nekkee tout tànk lay dal, am yoo xam ne buñ nekkee waxamaande lay dal. Donc âge bu nekk rek feebaru cardiaque mun na ko dal, te li ko war a éviter, li ko war a moytu, dañ ko war a commencer biñ nekkee ndaw.
Léegi xam nga feebaru xol yi bokk na ci hypertension, mooy bi ñu gën a xam loolu déjà. Fi mu tollu Sénégal, bu ñu koy natt, lan lañ ci mën a wax tension?
Waaw, hypertension nag mooy tension bi yéeg. Feebar la boo xam ne dafa law lool, foo munta dem daf fay bëri. Sénégal tamit même chose. Sénégal daanaka ñetti nit, ñetti mag ñoo gis kenn ki amee na hypertension artérielle, te loolu lu garaaw la, parce que hypertension artérielle buñ ko traité wul day indi ay AVC, ay crise cardiaque, ay doye di roño, doye di xol, yooyu yëpp. Moo tax hypertension dafa law lool ci Sénégal. Mu ñu xaw ñoo tiital bu baax nag ñun cardiologue ak ñeneen ñi, parce que gis nañ li muy indi. Moo tax ñu war si góorgóorlu bu baax a baax.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Fama Dione. Fama, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbale kook délégation CEDEAO bi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi ca Bamako.
Jamono ji sax war nañoo yegg, ndaxte sànq ci midi biñ jokkowee suñu ndaw la fa def ñu xamaloon ni ki nga xamante ni moo di colonel Assimi Goïta, di président transition bu Mali, ma nga woon ca aéroport Modibo Keïta doon xaar ay naataangoom chef d'État Nana Akufo-Addo bu Ghana, Adama Barrow bu Gambie ak Faure Gnassingbé bu Togo. Ñoom ñooñu nag bokk ci délégation bu CEDEAO. Waxtaan ya nag dina jëm ci mbiru bàyyi 46 soldat doomi Côte d'Ivoire ñu jàpp ca Mali. Ñu ànd cekk Salamata Ousmane Diallo.
Ñu waroon ko amal ni ki talaata ji ñu daal di weesu, visite bi nga xamante ni si ni délégation bi ëmb njiitu réew yu CEDEAO daal di nañu koy jàpp ni ki tey ci alxamis bi, te loolee sax autorité malienne yi ñoo ko sàkku ndax xat-xatu jamono rek bu ñu daal di am ci seen agenda. Ci boobeeg délégation nag dina ci daal di bokk njiitu réew bu Ghana di Nana Akufo-Addo, Faure Gnassingbé bu Togo ak Adama Barrow bu Gambie. Ci bileeg waxtaan nag, délégation bu Communauté ouest africaine dana ci daal di daje ak njiitu transition bu réew Mali di colonel Assimi Goïta. Ci seen ay waxtaan nag, lañ ca gën a fësal rek mooy daal di waxtaanee situation bi nga xamante ne si ni moom moo ëmb 46 militaires yu réewum Côte d'Ivoire ya nga xam ne daan nañ leen teg loxo foofee ci réewum Bamako depuis 10 fan ci weeru sulet bi ñu daal di weesu. Te loolee sax nag ñoom autorité malienne yi daal di jàpp ni ñooñu ay defkatu ñaawteef lañu. Gouvernement bu réewum Côte d'Ivoire nag ci seen wàllu ñoom daal di jàpp ni li ni mel ak prise d'otage la ngir ba ñu daal di tegee loxo militaire yu ivoirien yooyee. Mu mel ni sax nag tension bi.
Boobee ba tey day daal di woy rek di gën a daal di metti ci diggante ñi nga xam ni moo di réew Mali ak réew mi Côte d'Ivoire. Te boobee ba tey ba ñu ko daal di tegee ci loxo yoon, nguurug Mali daal di wax ne doodu defati benn communiqué ci bileeg mbir, dañu koy daal di bàyyi rek ci loxo yoon.
Salamata Ousmane Diallo, Côte d'Ivoire googu nga tudd, fa lañ jëm ak Alassane Ouattara nga xamante ni dafa am digg gi mu defoon askan wi. Daanaka nag sàmmonte na ak moom, newoon na dina débloquer compte bancaire ka fa nekkoon président de Laurent Gbagbo. Léegi nag daanaka yemb na ji loo xamante ne mi ngi ko waxoon weeru août gi ñuy génn bi ñuy màggal seen 62eelu indépendance foofu ca Côte d'Ivoire. Xibaar bi nag, ñi nga xamante ni ñoo bokk ci parti bu Laurent Gbagbo dëggal nañu ko, Barthélémy.
Waaw, loolu lépp lu baax la, day bokk ci liy dalal réew, surtout que Côte d'Ivoire mu ngi ci processus réconciliation nationale. Ñu dem ca Ouganda, foofu feebar bi di Ebola ma nga fa, waaye taxul ñu confiné askan wa.
Loolu la autorité ougandaise yi wax, nee ñu nag jarul ñuy tëju, donte ni sax virus bi ma nga ci réew ma, am na ñoo xamante ni am nañu ko, am na sax ay bakkan yu ci rot. Salimata Aw.
24 nit ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñoo am jàngoro jile, juróomi nit ñàkk ci seen bakkan. Loolee njiitu réew Uganda bi di Museveni moom moo ko xamle ci ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Lu ëpp 10 nit ñoom la ñu jël teg ne ndax dañoo jàpp ni virus bi moom moo leen jàpp ba ñu faatu, te sax nag dañ leen a suul te defuñu benn yoon test bi bañ infection am. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi, mu ni moom moo wax ni bu ñu confiné kenn ndax dëkk bi toll na foo xamante ni virus bi mënu leen jaaxal. Lu ëpp juróom benn nit yoo xamante ni ay fajkat lañu, ña nga leen di defal traitement gannaaw bi nga xamante ni dañ leen defal test mu positif ci lii di Ebola. Ebola nag mu nekk benn jàngoro boo xamante ni dafay faat. Jàngoro ji nag ñu jëlee tur ba ci benn dex boo xamante ni mi ngi nekk ci République démocratique du Congo, fa nga xamante ni jamono yooyu fa lañ ko gise woon ci atum 1976. Uganda bi nga xamante ni day séddoo frontière am ak RDC, am na ay épidémie Ebola yu bu ci gën a jege moom mooy ci atum 2019 te faatoon na fa juróomi nit.
Jërëjëf Salimata Aw. Dañuy dem ca Rwanda. Foofee nag procès Félicien Kabuga tàmbali na tey ji nag. Moom dañoo njort ni moo doon jël kopparam di ko def ci génocide ba amoon ci atum 1994. Alxamis gi nag ña ngi koy jugé ci tribunal Nations Unies nekk te cour de la Haye. Ñu koy toppee wàllum génocide ak incitation directe et publique ñiy def wàllum génocide. Am na 87 at, bokk na ci ñi gën a am koppar ci réew moomee di Rwanda. Jàpp nañu ni moo doon financé génocide bi nga xamante ni defoon na lu ëpp 800 000 morts, bu ñu sukkandikoo ci ab rapport bu mbootaay xeet yi, te ñu ci bëri ci ñoom sax ay Tutsi la ñu woon, Barthélémy.
Ñu dem ca Maroc, foofu nag ay soxna ñoo jóg di manifester ngir droit bi jëm ci avortement.
Ay téeméeri téeméeri soxna yoo xamante ne nee ñu ay féministe la ñu ak ñu leen di jàppale ñoo wàccoon démb ca Rabat ngir sàkku ab loi woo xamante ni dañuy teggi lépp luy avortement, daan yi nga xamante ni dañ ko ciy teg. Loole nag mi ngi am ginnaaw faatub benn xale bu jigéen boo xamante ni da doon avorté, far Yàlla ñàkk bakkanam. Loolee nag tax ba féministe yi ak ñi leen di jàppale daal di jóg di sàkku ci loi bu Maroc mu teggi daan yi nga xamante ni dañ koy teg képp ko xamante ni def nga avortement. Ci fàttali nag, ca Maroc foofee daan yi boo defee avortement 6 weer la jàpp 5 atu kaso, bu dul ni daal dañoo xool ni wér-gu-yaramu yaay bi dafa nekk en danger.
Yaay bi wala yaay ji? Naa ne day man rek ngeen tane ci wolof. Jërëjëf Fama Dione, ñu ci kanam tuuti ñu dalal beneen soxna.
RFM Sport.
Soda Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Acca, borom maquillage bi tey moom maquillage bi jekk na, macha Allah. Ñu tàmbalee tàggat yaram, wàllum football bi ak woro bi dox diggante maire bu ville bu Guédiawaye ak kii di Guédiawaye Football Club. Dirigeant yi nag fi mu ne nii fas yéene wu teggi fi ñu teg seen tànk.
Mi ngi loolu, fas yéene ci delloo ginnaaw la ñu wax rek ni ki démb gannaaw seen réunion bi moom moo di xanaa rek yoon wax leen ni dañ leen di tere li nga xam ne moom moo di stade Ndiarème boobu ñu naan stade Ibrahima Boye. Bu ñu sukkandikoo nag ci vice président bi chargé de la communication GFC nag bañu ci rek ba daal di dem fa mbaxana doonee benn. Lamine Bara Cissé lay wuyoo, ñu teewlu ko ci micro Mame Astou Kane.
Mu nekk loo xam ne lu ñu bett la, ndaxte Ahmed moom, booy xool, moom mooy président d'honneur Club bi bokk ci Géejawaay, ñun ñu am benn club boo xam ni moo représenté ville bi yëpp. Boo leen dooleelul, waroo indi loo xam ni ay mbiru xiiroog ŋaayoo la. Décision bi nag nekk loo xam ne lu ñu bett la, bett na, ndaxte ñaari parti yi lu waroon nañ mun toog waxtaan ci loo xam ne day jëmale club bi, jëmale ville bi kanam. Loolu nag naqarlu nañ ko, toog nañu waxtaan. Li nga xam ne moom mooy xalaatam ak mbiram bis bu nekk mu nekk maanaam mbirum xiiroo ak ŋaayoo, nekkul loo xam ni lu ñu rafetlu la, et puis loo xam ni luy rafetal image yu Géejawaay la. Il est malheureux nag ñu gis loolu ci moom ak loo xam ni par exemple lu ñu war a mën a tardel, ndaxte ñun li ñu bëgg mooy jouer les premiers rôles ci championnat national bi ak Sénégal. Ñun nag bi ñu toogee waxtaan ci suñu biir, ñi nga xam ni dirigeants yi ak li ñu ko ŋànk, dinañ jël lépp loo xam ni moom ay mesures la. Géejawaay football club bi moom kenn du ko politiser, kenn duñu ko yàqal. Koo mën a doon nag ak foo mën a jógee, ndaxte ñun sport moo ñu boole, du politique moo ñu boole. Kuy bëgg a politique équipe bi wala nga bëgg a da xeex ak équipe bi, demal nga xeexal ko keneen, mais loolu moom du luñ koy du lu ñuy nangu. Nee na nag dañ fay génn altine. Altine ñoo ngi ko fay xaar bu soobee Yàlla, ndaxte Ahmed joxuñu stade, moomul stade ba bëgg a taxaw moom mu neexoo mu ni ñu dañ fay génn tey ci ay mbiru bakkanam. Mbir mu du mbiru bakkan, mbiru xam-xam la ak bëgg-bëgg. Loolu duñ ko may. Ñoo ngi koy xaar nag altine ca stade ba, 18 heures la wax, tàkkusaan fa lañ koy jullee, incha Allah.
Ngoog ñu wax ci leneen, suñu gayndey U17 yi ñu nga ca Mauritanie ngir rek bokk ci tournoi UFOA A.
Mi ngi noonu, jogante googu nga xamante ne nag ci njeextalu ay bés bii lay rek daal di tàmbali. Sénégal nag mbabat gëm ca bëgg moo di lu mu bon bon mu daal di rek jouer tournoi final go, tournoi li nga xamante ni moo di finalu tournoi googe nga xamante ni nag Barthélemy si la mën a jaaree daal di am ticketam gu koy yóbbu ci CAN U17 bi. Ñu ànd ceeg Aba Diédhiou.
Ndaw yi Serigne Saliou Dia jot nañ def seen première séance d'entraînement ci stade annexe Cheikh Boadieu. Di déglu Souleymane Diallo mi nga xam ne mooy coach adjoint ak Yaya Zes Balde nga xam ne moo jiite délégation sénégalaise bi, ñi jot a àttu ci préparation équipe nationale Sénégal ak seeni ambition ci tournoi bi.
Premier objectif mooy d'abord mën a dem final buy tax ñu qualifier coupe d'Afrique. Après boobu y a un objectif boo xam ne mun nañ ko séntu, mooy jël trophée, parce que boo xoolee équipe Sénégal bi mooy détentrice trophée bi. Donc ñun waruñu mën a def comme nos prédécesseurs, mais lu wër te wër, objectif bi dañ koy def étape par étape. Actuellement dañuy def tout pour mën a dem final et pour ñu mën a atteindre suñu premier objectif mooy demu CAN.
Objectif bi moom dafa leer, parce que tey dañoo nekk ci benn dynamique de victoire. Donc boo xoolee U15 yi, ñoom ñoo remporté UFOA bi, U20 bi remporté UFOA bi. Donc dañoo bëgg remporter ça, c'est le deuxième objectif. Mais premier objectif bi mooy mu ñu qualifié wu CAN. Qualifié CAN nag, il faut que nga yegg final.
Ñi xamal leen ne jongante bu njëkk Sénégal dina doon ci samedi bi jëm ci. Sénégal dina jouer à 21h ñoom ak Cap-Vert, mais match bu njëkk bu war a am mooy équipe Mauritanie bi nga xam ne mooy dalal compétition bi war a jouer ak Sierra Leone ci 18h ci stade Cheikh Bouadia.
Ñu wax ci wàllum beach soccer soda, tournoi COSAFA. Sénégal nag ci àjjuma ji lay football demi-finale am.
Mi ngi noonu, gannaaw nag ba ñu amalee ñetti jongante am ci ñetti ndam, ñoom gayndek beach soccer gi nag daañu rek am ci demi-finale googee ngay wax, Barthélémy Ngom, kii di Ouganda mi nga xamante ni nag moom moo terminé deuxième ci groupe B ba mu nekkoon. Mu di nag ab équipe boo xamante ni dafa rek def ay jéego ci li nga xam ne moo di wàllum beach soccer, nekk tamit kenn ci adversaire u Sénégal ci lu jëm ci CAN gi nga xamante ni fa nañu war a jëm. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di capitaine équipe nationale bu beach soccer di Alseyni Ndiaye. Waaye nag moom la mu xamle rek moom moo di fi mu nekk nii duñu teggi seen tànk, fañ ko teg rek nañ koy teg, daal di gagner le maximum de match rek ngir rek daal di mën a gën a mën a waajal li nga xamante ni moo di CAN beach soccer boobu. Alseyni Ndiaye mi ngi ci micro Pape Malick Diaw.
Ñun suñu adversaire bi xam nañ ko léegi, Ouganda la. Te donc Ouganda léegi boo xoolee bokk na léegi ci meilleure équipe bu beach soccer yi. Te boo xoolee aussi ñun ak moom ñoo bokk pour Coupe d'Afrique. Donc suñu premier match Coupe d'Afrique beach soccer Mozambique fële, donc Ouganda la ñuy am. Donc match vendredi bi match test lay doon. Et comme niñ koy waxee, seetaan nañ leen, donc ils sont progressé, donc progressé nañ bu baax sax. Donc c'est pas pour rien ñu dem jëli entraîneur suisse bi comme Angelo Soninji. Donc nga xamante ne moom objectif am mooy qualifier Ouganda Coupe du monde bi ak jël tournoi COSAFA bi. Donc du yomb, mais comme niñ koy waxee rek, ñun moom Nous sommes le Sénégal, donc nous sommes l'équipe à battre. Donc équipe yi la ñuy xaar, suñu match yëpp dafay metti, mais incha Allah, comme niñ koy waxee rek, na woon fa woon, dinañ ñëw def ci engagement ak détermination, jéem def le tout pour gagner, pour qualifier finale, pour remporter trophée bi, comme niñ koy waxee rek, pour avoir confiance avant ñuy dem Coupe d'Afrique, incha Allah.
Capitaine équipe nationale bu beach soccer Alseyni Ndiaye, Pape Malick Diaw taataan ay kàddoom. Barthélémy Ngom, dañuy rek daal di jeexale ak wàllum lamb. Ki nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Yankhoba Diattara, gannaaw handball bi dafay rek dem daal di seeti ji waa lamb ji, maanaam waa CNG. Loolee nag ni ki ëllëg lay doon, 30 fan ci weeru sattumbar, ca locaux wu CNG nga xamante ne ma nga ca arène nationale bu Pikine. Di fàttali sax ni mandat wu 2 at équipe bu Bira Sène boobee dafa war a jeex rek 22 fan ci weeru octobre gi ñu jëm. Barthélémy Ngom, li mu fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Ñoo ngi la gërëm, Soda Thiam.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST, Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique, ñi ko xam dëgg dañ ne bul limu ko ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi. Firnde li saa su nekk nga koy gis ci làng gi ak président Macky Sall mi ko jiite, nekk taarix ci symbole bi nga xam ne ci la jàng, jàngale ci, opposé wu ci, yor ci réew mi ba tey muy jiite système bi. L'Observateur ne système bi Macky Sall génne démb kay yëngalaat na système bu réew mi. Journal Futurs Médias bi ne ñaari kaay di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, démb ci conseil des ministres bi doon am fa la njiitu réew mi di président Macky Sall sàkkoo ci ministre bi yore wàllu yoon mu gaaw yoonal leen ñoom ñaar ba ñu mën a dellu si waat ci langu politique gi. L'Observateur duppee ko kurpañub denc fanaanal bu njiitu réew mi génne. Yéenekaay bi boole ci di càmbar amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, lan la leen mën a andil nay njeexintal. Journal L'Info ne Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall kay ñoo ngi ci yoonu liberté, ndax président de la République Macky Sall nee na garde des Sceaux na gaawal mbir mi ba xool ni muy def ba amnistie ñaari kaay yi. Le Quotidien moo tax guerre des trois mënta ñàkk, ndax Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall bu nu dellu si waatee ci langu politique gi, faaw Ousmane Sonko amee jafe-jafe ci biir lang gi. Journal Le Mandat ne président Macky Sall kay li mu bëgg amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall nar naa salfaañe mébéti coalition Yewwi Askan Wi, ndax journal bi jàpp na ni bu gaañi delsee, coalition bi day tas, ku nekk da ngay jël sa waar bayal ko sa bopp. Sud Quotidien njiitu réew mi di président Macky Sall dafay amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Nee na itam day tàmbaliwaat tournée économique yi ci biir réew mi, ba noppi ne dina delloo si li mu duppe woon conseil des ministres décentralisé, maanaam conseil des ministres yi ñu koy amale ci leneen i régions yi. Lii mu koy def ngir gën a yaatal li mu duppee jokkoo ak Macky. Lii lépp tax Sud Quotidien Macky Sall am na lu muy waajal fii ak 2024. L'As Quotidien politique daal carte fi mu toll, Macky Sall ci baat rek la toll, dugalaat Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Direct News samp laaj ne lii Macky Sall def, ndax lim ci jublu moo di isolé Ousmane Sonko? Le Témoin ne moom président Macky Sall mi moo tere woon a bokk Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yu atum 2019. Moom président Macky Sall mi itam moo leen bëgg a delloo si waat ci élection présidentielle yu atum 2024. Loolu di wane ni taarixu Macky Sall, ku ko xam ne nu nekk lay dikke ci wàllu politique, bañ lool ku fawee am xelam, ba tax ñi nekk ci làng gi tey ku mu ni ci xuux loo doon doon jàmbaar, boo dawul itam di nga gestu ba xam fi mu toll. Les Échos ne fi mu toll kay moo di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall dañuy ñëwaat ci làng gi. Source aané loolee moo nar a dog tànki Ousmane Sonko, ndax faw dooleem wàññeeku. Réew mi Quotidien président Macky Sall kay amatul choix. Enquête yéene kay mel ni ku naan ko aha kay, choix bi moo di diviser pour mieux régner, maanaam tàqale gaañ yi, salfaañe leen, su ko defee mu yaatal géew bi. Bés bi la journée géew bi kay ci kaa lan tolloon, te président Macky Sall lijjanti na ñaari kaa. Walf Quotidien ne dalee na xàllal yoon wi. Le Soleil national démb la ci conseil des ministres bi mu doon jiite, journal bi boole ci dinu faram-fàcceel lépp la fa amoon, ba ci directeur généraux yanu fa tabb yees. Lii Quotidien tey laa leen di wax ñan fa tabb yees ne directeur. Ababacar Sadikh Bey mi nekkoon port autonome de Dakar jóge na fa dem jiite ji ANSD. Mountaga Sy jóge APIX nekk léegi directeur général port autonome de Dakar. Abdoulaye Baldé ñu yóbbu ko APIX. Maître Malick Sall dem COS Petrogaz. Kaw tali bi jamono ji ñàkkul ne dañ koo gazé. Le Vrai journal ne lu ci mën di am daal, accident yi moom bari na ba jéggi dayoo, lakk yu metti yi am ci marché yeet bari na, te ba fii amagul benn saafara. Libération yéene kaay ne dëgg la, ndax journal bi nee na ci diirub 2 fan rek kaw tali bi 20 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST, Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Ban njeexital amnistie gi ñu namm ñeel Karim Wade ak Khalifa Sall mën a am ci languma politique bi fii ci Sénégal? Loolee la ñuy waxtaanee. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Adama Sadio. Monsieur Sadio, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Barthélémy.
Barthélémy Ngom.
Waaw, docteur en sciences politiques. Sunu beneen intervenant bi di Abdou Khadre Sanoko. Monsieur Sanoko, yow itam nu ngi lay nuyu.
Monsieur Ngom, maa ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf. Yow ngay docteur en sociologie ak it science politique. Damay des ak yow, monsieur Sanoko. Laaj bu njëkk bi d'abord, dogal gi Macky Sall jël politiquement, nees koy mën a jàngatee?
Waaw, maa ngi nuyu seen auditeur ak seen auditrice yi, di rafetlu aussi kóolute gi. Bi liñ ko mën a jàngatee de, pour man weesuwul foncièrement et fondamentalement dogal boo xam ni daf koo jël pour boppam, pour ay intérêt politique am. Waaw, parce que il est vrai que waxoon na fu nekk ni da koy def, mais damay fàttali rek ne moom moo leen tere woon ñu bokk. Moom moo leen boolewaat. Lan moo taxoon mu tere leen lu bokk? Pour ay intérêt boppam la woon ak pour ay calcul am la woon. Lan moo tax mu boolewaat leen ak moment bi mu décidé pour ne daf leen bëgg a boole? Pour ay intérêt boppam. D'autant plus que suñu taxawee ci conceptu amnistie, ay fait lay am, ay fait la, du ay nit.
Du ay nit.
Voilà, donc loolu aussi.
Am na benn juriste, benn constitutionnaliste bu ko wax léegi.
Bu ci wax lu yàgg. Donc soo déggee aussi jàngatu spécialiste ci wàllu boobu, daf lay leer ni dépassé na aussi kaawu Karim Wade. Apparemment am na ñeneen ñu bëgg a couvrir aussi, ñu jaarale ko ci amnistie, parce que su doon loolu la rek, grâce yomboon na, mënoon nañ leen gracier après ñu dem. Loolu moom mooy di donc benn bi moom mooy pour aussi sàmm sa njaboot ak sàmm sa intérêt njaboot ak ñi bokk ak yow langue politique. Beneen bi ci des aussi, dafa dem élection législative locale yi, mbir yi am nu mu demee ci maire yi, mais mu ne moom moo majoritaire. Ñu demaat législative yi, nga gis majorité bi étriqué trop. Ba pare bu am ñu nekk ci njabootam sax ñëw bàyyi. Donc loolu yëpp aussi joxatu ko majorité boo xam ne nii moom moo yor cëggal guyam pour doxal ni mu war a mën a doxalee. Maintenant politique nag, ku koy def doo ko tere moom ay stratégie. Ci doxalin bi moom dafa gisoon ni nag léegi pour mu gën a mën a tas dynamique opposition bi, wàññi seen doole, jox leen lu leen doy sëkk ba ñoom ci seen biir ñuy kujjee pour xool kan mooy contrôler aussi monopole leader de l'opposition bi, il fallait que mu defaat sur orbite Khalifa Sall ak Karim Wade. D'autant plus que kenn ku ñuy wax Khalifa Sall, Khalifa Sall non, mais kenn ku ñuy wax Karim Wade moom am na ay possibilités ak ay éventualités yoo xam ne ni aussi ñoom ñaar ñu rapproché. Donc yooyu yëpp moom moo tax mu indi aussi tegtal bi nga xam ne daf koo jox ministre de la justice am pour mu mën a indi doxalin.
Mu baral jéego yi. D'accord, dinaa dellu siwaat ci yow léegi, Sanoko. Adama Sadio, Sanoko mu ngi koy wax léegi, c'est une décision purement politique. Au regard de ce qui s'est passé ci élection yi ñu génn, est-ce qu'aujourd'hui mën nañu wax ne Macky Sall était dans l'obligation d'amnistier Karim Wade et ak Khalifa Sall?
Waaw, man d'abord dafa jàpp ni doon na décision boo xamante ni ala kulli Yàlla war nañ ko mën a rafetlu ci benn fànn. Ndax dina au moins permettre que maanaam indi jàmm, indi dal ci espace politique bi. Ndax bu ñu gisee Sénégal, booy xool nguuru Macky Sall, à chaque fois day am tension politique. Diggante nag Karim jóge fa, Khalifa Sall, depuis boo ko Ousmane Sonko, ba li ñu gis dernièrement Assemblée nationale, boo ko jàngatee ba ci biir, nekkul lenn lu dul conséquence su maanaam tension politique bi nga xamante ni li ko sooke mooy, bokk na ci li ko sooke mooy soob gi nga xamante ni tey moom la ñu réservé ay leaders politiques.
Surtout que opposition bi dañoo yàgg wax ne Macky Sall day sukkandiku ci justice ngir neutraliser ay adversaire politique.
Voilà, léegi sukkandiku googu maanaam li ñuy woowee la judiciarisation de la vie politique. Mais loolu tax na tey opposition bi dafa radicalisé wu, dafa ñoo xam ñoom kañ ko sekkal kat léegi-léegi bu leen jekkoo du baal. Kon bu ñu ñëwee tey ba Sénégal delluwaat ci li nga xamante ni kat ñun baaxoo nañ ko, ndax Sénégal tàmm na léegi-léegi question politique bu amee dañ koy indil une solution politique. Donc waxtaan yàgg na am entre pouvoir ak opposition, jamonoy Abdou Diouf ak Wade bi mu nekkee dans l'opposition. Donc tout le temps bu ñu amee ay jafe-jafe politique danañu gisee sax léegi-léegi sax dana doon sax guddi ngir ñu xool ban solution politique lañ koy mën a indee. Kon lii dama naan dama jàpp ni kon lii Macky Sall def dafa s'inscrire dans ce cadre là. Waaye war nañoo mën a laaj ana lu ko sooke tey, ana lu tax la mu diggee woon bu njëkk. Ndax damay fàttali ni balaa ñoo dem ci élection présidentielle 2019, Macky Sall defoon na fi interview France 24 ak rajo France Inter. Mu ne moom bu faloo dina amnistie quand même ak Khalifa Sall. Defu ko ba léegi. Mu ëlbatikuwaat ba mu toogee waxaat na waat loolu, defu ko woon.
Mais mu toog ba tey nga xamante ni tey wax ji nag.
Maanaam daal toog ba xam ne il est dos au mur.
Mais non seulement il est dos au mur, mais en réalité Macky Sall ne dispose plus de la majorité parlementaire. Non, amatu ko, ndax ba Mimi jógee ca ñoom nekk moom léegi non inscrit, booba la Macky ñàkk majorité parlementaire.
Déjà que la majorité était relative.
Était relative et que amnistie, même bu nekkee une bu dee moom Macky Sall moo jël initiative bi, waaye dañ koy voté assemblée, te di ko voté assemblée mooy la majorité parlementaire. Kon man ma jàpp ni dafa di ci temps politique, ndax fii ak 2024 moom lu waaye mën a def nañ ci dugal politique bu mat sëkk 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 sëkk. Ba tax na moom bañ na opposition bi jël initiative bi, ndax bu opposition jëlee initiative ba fexe ba ñoom la ñu namm mu yegg, moo xam amnistie lay doon, moo xam beneen yoon sax la ñuy jaar. Mais bu boobaa day nekk une défaite politique, une humiliation politique, et certainement il ne souhaiterait pas avoir cette humiliation, ndax gaw ma ni mbaaxam, gaw ma ni mbaax képp képp moo ko ci dugal. Bu doon loolu la, mënoon na ko def ca jamono ji nga xamante ni il était le maître du jeu politique, alors que depuis juillet 2022 Macky Sall n'est plus le maître du jeu politique, car ne disposant plus de levier.
Donc situation politique bi moo ko contraindre mu def lu ne mel.
Situation politique bi moo ko contraindre, mais surtout de ne pas perdre la face face à une opposition, je le rappelle, l'intercoalition qui yoo xamante ni am na déjà pour ambition indi question boo xamante ni dina tax Karim Wade ak Khalifa Sall ñëwaat bokk ci langum
Ci langum politique bi. Dina dellu soit ci yow léegi, monsieur Sanoko. Waa PDS yàgg nañoo wax ne Karim Wade mooy doon seen mbër ci atum 2024. Barthélémy Dias moom dafa ne woon Khalifa Sall mooy doon candidat am. Tey jii ñu taxaw ci tànku réhabilité leen, ban conséquence la mën a jural coalition bi ñu bokk?
Mooy ku nekk léegi fi mu nekk nii da ngay def sa effort yëpp ak sa énergie di préparer ce projet politique présidentiel. Jot bi nga doon war a am ñu lay woo ci ay coalition, ngay coordonné, ngay truc, léegi finalement ku nekk aussi da ngay xalaat sa yëfi bopp.
Loolu da ngay concentré wu ci sa candidature, sa mbiru bopp.
Maintenant, pour autant, je crois que ñoom ils ont été très clairs, nee nañ su ñuy dem présidentiel, ku nekk da ngay demal sa bopp et que suñ demee deuxième tour ñu jàppale ki gën a placé wu. Donc mais li ma xam daal ba xam ko mooy politicien moom wax ji mën naa bëri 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 façon bëri bu nekk, ñu lay wax waxu mbooloo, ñu lay wax waxu dajaloo, ñu lay wax.
Loolu la moom Abdou Khadre Sanogo, ligne bi dafa coupé. Adama Sadio, ma jëbal la léegi. Tey jii lii ban conséquence la mën a am ci coalition opposition bi? Est-ce que xaajaloo mën na ci am?
Waaw, xam nga wàllum politique moom day baax léegi-léegi booy addu ci lu ñëwagul nga am ca tey bu baax a baax a baax. Waaw, waaye mais man njottu naa ni implosion doonul loo xamante ni intérêt la ci waa opposition bi, moo xam ci waa Yewwi wala ci waa Yewwi ak Wallu, ndax ku ci nekk ci ñoom tey ñoom jàppoon nañu di ñoom déjà ku ci nekk war nga am sa candidature, en tout cas ñi ko bëggoon doon. Déjà gis nga Malick Gakou nee na candidat la. Ousmane Sonko nee na candidat lay doon. Gis nga ni même Khalifa Sall waxoon ne candidat, Karim Wade aussi waa PDS dugguñu ci daan aussi candidat lay doon. Te donc man gisuma ci ngaañ, te it ñoom lu mu mënti mel it danañ doon ñoo xamante ni danañu soxlante bu élection amee, surtout bu second tour amee. Waaye incidence politique bi it mooy nit ñi dañ koy fàttali léegi, mooy dëgg la que Macky bu dee day bëgg a tas maanaam piccoog mbaaloo bi am diggante ak Ousmane Sonko, jàppal Macky bàyyil Sonko, bu dee loolu la bëgg a fexe ba dootul amati. Mais bu Khalifa Sall ak Karim Wade ñëwaat ci langum politique bi, loolu day jox chance su second tour am à l'élection.
Donc en aucun cas dogal gi mënul neewal doole Ousmane Sonko.
Mën na ko, waaye lu ci mën ci am mooy dina yokk chance su second tour am en 2024. Te second tour fu mu amee ak dynamique ak la tradition politique sénégalaise, dynamique bi day nekk ci opposition bi, kon opposition bi yëpp chance. Waaye damaa jàpp ni bu lépp weesoo ñi Karim Wade ak Khalifa Sall soxlawuñu ci dëgg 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 amnistie ngir ñu mën a bokkaat ci langue politique bi. Il suffit que am na ñaari solution yoo xamante ni buñ ci defee benn mu daal di mat sëkk. Bi ci jiitu mooy condamnation bi ñu condamné woon Karim Wade ak Khalifa Sall, loolu taxu woon ñu bañ a doon candidat en 2019. Li leen taxoon a doon candidat mooy article 57 bu code électoral bi nga xamante ni en juillet 2019 moom la Benno Bokk Yaakaar changé, modifié, yokk ji l'adjectif électeur. Autrement dit, il faut être, non, il faut être en fait citoyen électeur. À l'époque, il suffit juste d'être un citoyen sénégalais. Parce que Sénégal dafa amoon li may wooye la qualité de candidature bokkul ak la qualité d'électeur. Donc depuis 2018 lañ jël ñaari ñu boole leen mu doon benn. Loolu moo Beneen solution bi mooy il suffit tout simplement mu am une loi de réhabilitation, te loolu bu ñu ko defee dañuy ñëwaat ci langue gi. Léegi nag wax ji mooy waa PDS nee nañ ñoom déjà ñoom ils ne sont pas intéressés par une loi d'amnistie, ndax loolu day wundu ni nangu nañu ni jëf yi ñu leen toppee ñoo ko def. Te ñoom jàpp nañ ni lañ leen toppee defuñu ko. Est-ce que danañ ko nangam déet? La ca kanam raw li gët.
Raw li gët.
Waaye jàpp naa ni c'est un jeu de dupes, bien sûr, entre Macky Sall et son opposition. Il peut en gagner certes, mais aussi il peut en perdre, car avec Karim Wade et Khalifa Sall dans le jeu politique en 2024, Va être une évidence.
la donne va changer. D'accord, merci, merci beaucoup Adama Sadio, ñu ngi lay gërëm, docteur en sciences politiques. Merci également, gërëm Abdou Khadre Sanoko. Ligne bi dafa dagg waaye wax na lu am solo ni ki noonu, naka noonu it Adama Sadio. Abdou Sanogo di docteur en sciences politiques, docteur en sciences et sciences politiques, en sociologie plutôt ak sciences politiques. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon gis-gis ponk bu mu jëbi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Gërëm Alaaji Jogu Jéen ak Kawa Mbay ñi nekkoon ci réalisation bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.